Waaw, top, c'est parti. Combat bi 100% Plateau la. Itel Mobile, Cheikh Tidiane. Démb lañ mujjee daje ca Plateau. Daa mel ni Itel moo ko fa génne woon. Te dajewaat nañ fii ci Ngathie Thiaré. Arbitre. Cheikh Tidiane, Itel. Génne na ko, Itel daa jël avertissement. Itel Bougoum jël na premier avertissement. Ñu ngay tiré ko waat dem ca saaku ya. Deuxième avertissement pour Itel. Disqualification. Cheikh Tidiane génn Itel par décision arbitre.
General TV, don't give me that, give me goal, cameraman. General